Auzu billahi mina sheytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Mbokk yi, yéen ñi safoo seen chaîne HK TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen remercier ci seen kóolute ak ci seen cofeel. Mu mel ne numéro yi jàll doon nañu waxtaan ci dund ak jaar-jaaru maam Cheikh Modou Mokhtar Diop. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen numéro rek, fas yéene leen waxtaanee Serigne Modou Diop Gab, di doomu Cheikh Modou Mokhtar Diop, ñu gën ko xam ci Serigne Gab. Serigne Gab Diop mu ngi juddu en 1925 fii ci Gab Diop. Ay waajuram moo nekkoon maam Cheikh Modou Mokhtar Diop ak soxna Thiané Diop. Serigne Gab ay soxnaam bokkoon nañ ci ku ñuy wax soxna Ami Mbay, nekkoon waajuru soxna Umul Diop. Amoon na soxna suñuy wax soxna Xadi Fall, moo nekkoon waajuru Serigne Bass Diop. Ku ñuy wax soxna Sayli moo nekkoon waajuru jigéenu soxna Maguette Diop. Amoon na soxna suñuy wax tamit soxna Fatou Diouf. Sëriñ Gab amoon na soxna suñuy wax soxna Astou Diop, mi nekkoon waajuru, mi nekk waajuru sëñ Jili Diop, mi toog toogaayu Cheikh Modou Diop moom, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaay bi. Soxna Astou Diop moom mooy waajuru tamit soxna Faati Balla Diop, ku mel na soxna Mbène Diop. Sëriñ Gab amoon na soxna suñuy wax soxna Faati Mbàkke. Soxna Faati Mbàkke moo nekk waajuru sëñ Abdou Karim Diop, ku mel na sëñ Maxtaar Diop, sëñ Maam Cheikh Diop, soxna Faati Diop. Cheikh Mahamad Diop amoon na soxna suñuy wax soxna Njaxat Jaane. Ñii ñoo bokkoon ci ñii bokk na ci soxna yi nga xam ne ni ñoom la fi Sëriñ Gab doon denc. Ñu wax tuuti ci Sëriñ Gab. Ndax ku nekk xam na ne bi waajuram bu góor di maam Cheikh Modou Mokhtar Diop bi muy génn àdduna, Sëriñ Gab boobu tuut tànk la woon. Bi nga xamante ne ni waajuram bu góor génn àdduna di maam Cheikh Modou Mokhtar Diop, nijaayam di ñuy wax sëñ Modou Aminta moo ko jël si woon fii, yóbbu ko Kokki ngir mu jàng fa. Boobu mi ngi doon tuut tànk. Bàyyi woon ci dëkk bi nag, ndax moo war a toog xalifa maam Cheikh Modou Mokhtar, waaye boobu tuut tànk la woon. Bàyyi woon fi mag ñi doon yor dëkk bi, ku mel ne Saa Ñaaw Njaay, ku mel ne Ibra Sarr ak ku mel ne Samba Ndeen. Ñooñu ñoo mag ñi doon taxawu dëkk bi bi nga xamante ne nii Cheikh Mokhtar dëddu na àdduna, sëñ Gab it dem na Kokki. Foofu la njëkk a jànge. Jamono di dox, bi mu jógee Kokki nag jaar na tamit Njaareem, Jurbel. Sëñ Gab bi mu jógee Jurbel it jëflante na ak ku mel na Sëriñ Basiiru Mbàkke. Ginnaaw loolu tamit jaar na fu ñuy wax Mbuur Kayel. Ba mu fa jógee ci la soog a dem nag Gànnaar. Gànnaar la dem àggalee fa am njàngam. Jamonoy 1953 ci la dellu si nag Gab. Ndax jamono boobu dëkk bi macha Allah, maam Cheikh Modou Mokhtar liggéey na fi loo xam ne nii faaw rek ci njaboot gi am ku ko mën a àggale, te moo doonoon sëñ Gab. Bi mu dellusee nag ci jamono 1953 la ñëw àndaat ak mag ñi fi nekkoon ngir continuer liggéey boobu nga xam ne moom la fi waajuram maam Cheikh Modou Mokhtar Diop bàyyi woon.
Wéy di dox ni waajuram moo doon doxee ci diine, ci islaam, teg tànkam fa ko waajuram wi tegoon ci jëflanteem ak waa kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, wéy di joxe àddiya ni ko waajuram doon defe, wéy di jëflante ak surafa yi jëflante bu mucc ayib. Diggante bi rafetoon lool, macha allah. Ku mel ne Cherif Talibiya, ku mel ne Cheikh Sidaati, ku mel ne Cheikh Malayni, ku mel ne Cheikh Bunaana, ñëpp macha allah ni ko waajuram wa doon defee rek la wéy doon ko defee ak shérif yooyu. Sëriñ Gab sampoon na ay daara ci bëgg alxuraanul karim ak saxal ko fi, saxal fi islaam, tax mu sampoon daara fii ci Gab, dénkoon ko ku mel ne suñu wayjur wa Cheikh Ousseynou Mbodj. Sampoon daara it fu mel ne Seeseen, dénkoon ko ku ñuy wax Baye Cheikh Sarr, ak it nag fële ca Gàmbi, kon dénkoon ko ku mel ne ku ñuy wax góor gi Ibou Sarr. Macha allah, kon lii rek firnde la ne moom diine islaam rek moo ko taxoon a jóg. Wax dëgg si Yàlla, tey fii Gab tollu, macha allah, tey bëri na kilifa yoo xam ne nii boo leen ñi fi jotoon jaar, boo leen fëggoon tey ci seen bàmmeel ne leen wàcce leen ci dëkk bi, ne leen fii fan la, duñu wax fii Gab la. Ndax macha allah Gab tey ñu ngi sant Yàlla, àgg na foo xam ne nii mel na noo xam ne nii macha allah, te lépp liggéeyu Serigne Modou Diop Gab la. Kon liggéey bi mu fi def kenn naa tablew ko. Jumaa ji gis ngeen ko macha allah, tey ni mu taaroo, defar ko tey bu fu waay jógee rek man fee julli, te lépp liggéeyam la, dara ñoru ko woon lu dul diine islaam. Nekkoon jàmbaar joo xam ne tey képp ko ne Gab laa dëkk day siggiwaat xool la ndax jëmm jooju. Gaynde googu mi ngi dëddu àdduna le 8 juin 2005 fii ci Gab Diop. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal ci seen topp bi ngeen di topp seen chaîne HK TV. Incha allahu rabbi dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen numéro ngir nag ngeen di jot suñu ay lépp lu fi jaar ci wàllum information, ci chronique yeeg, ci waxtaanu diine yeeg, ci xutba aljuma yeeg, actualité beeg, éducation, lépp lu ngeen xam ne nii daal, lépp loo xam ne jamono mu ngi koy dox rek, HK TV mu ngi ciy dox incha allahu rabbi. Kon di leen ñaan rek ngeen abonné, te képp ku teewlu lii rek nga partagé ak mbokku taalibe yi rek ngir ñu gën a jëriñu, ngir ñu gën a xam kan mooy Serigne Modou Diop. Incha allahu rabbi dina ñëwaat ak yéen ci yeneen numéro. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ki leen doon defal waxtaan bi mooy Ibrahima Sarr di taalibe.